Ñu ngi toog ak ki nga xam ne moom moo di Papa Thierno Ndiaye. Dañu koy bàyyi rek mu nuyoo, bu ko defee mu def quelques témoignages ci Kouthia. Papa, maa ngi lay ziar.
Maa ngi leen di fay, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i njabootam ak waa këram, te sëlmal ci ñoom, di nuyu njabootu maam Cheikh na Cheikh Saadu Abihi, di nuyu xalifa généraux yëpp, nuyu kilifa diine ak kilifa àddina yi. Xam ne daal bis bi bisu jàmm la, bisu ngëneel la, bisu yiw la, bisu teraanga la, bisu leer la. Ñu ñaan sunu Boroom mu dëxañ ñu ci biir jàmmam, dëxañ ñu ci biir leeram, ndax moom lu mu am lu baax la, kaneen loo am baaxul. Yàlla léppam lu baax la, Yàlla nañ dëxañ ci léppam lu baax. Lii nag El Hadj Samba Sine def nii la, waaye fi mu ko defee la. Fii c'est la famille. Secrétaire général bi nga gis di madame Ba Oumy Ndiaye, nit meloon ni moom. Secrétaire général, c'est le cerveau, c'est le cerveau. Moom nag mooy cerveau kër gi. Suñ ko amul woon dañ koy créer ji. Ak personnel bi fi nekk yépp, ñu am jàmm lool, former une famille unie. Loolu alhamdulilah rabbil alamin. Ci ki xam ne nag moo sanc la, ki sos sanc, kooku mooy Youssou Madjiguène. PCA bu mel ni moom amul, déedéet. Am na yërmande, fonk na nitam, te foo ne mu ne fa, ci loo nekkin mu ne ci. Kooku mooy Youssou Madjiguène. Wàllu ko nag Birane, wàllu ko Buuba, wàllu ko Njaga, wàllu ko personnel bi. Fii booy seet famille développement et entraide, groupe comme set la. Waaw, groupe bii nga gis nii, groupe bii, groupe Futurs Médias bii, moom mooy loolu.
D'accord.
Comme set bi nag dama ci juum.
D'accord, am na solo. Ayca, ñu ñëw ci li nga xam ne moom moo di anniversaire Kouthia bi nga xam ne tey fii la ñu tase. Boo doon def tey témoignage ci Samba Sy, lan ngay def, ban témoignage ngay def?
Mais c'est l'empereur. Ñiy def humeur yëpp, c'est des rois, ay nañu trop, mais mooy seen chef, c'est l'empereur. Ñoom waxuma ko, àddinaa ko wax, te dootul Kouthia Sénégal. Li dal Youssou Ndour a ko dal, Kouthia àddina la. Nga feebar seetaan ko, mu am lu mu suuxat ci yow, nga tane. Nga mer seetaan ko, mu am lu mu suuxat ci yow, sa mer dañ, sa bopp étourdi ndax ay soxla wala xalaat wala leneen, nga seetaan ko mu delloo si la, nga tuxu ci loolu. Kon moom am na lu muy def lu xam ni jaamu Yàlla la, da lay delloo si ci Yàlla sunu Borom. Kon kenn melul ni moom. Ñoom ñëpp a aay nag, ñëpp ñëpp, ñoom ñëpp dañu aay, te fii la am. Waaye nañu bàyyi xel nii c'est l'empereur.
D'accord, am na solo. Ñëwaatu Kouthia tey ci biir télévision Futurs Médias, parce que demoon na, ñëwaat. Demaat.
Demul fenn.
Ñëwaat, d'accord.
Këram la, mënul dem fenn.
Aha, am na ci yeneen yu mu nekk.
Dama ne la demul fenn. Gis nga, këram la. Ki dem du dëpp. Ñi dem ñëpp dëppuñu. Moom demul, këram la. Këram la. Moom këram la, demul fenn. Ku dem doo ñëw. Sa biir kër, bu fekkee ne dafa am lu ñu la yaakaaree ci àddina bi, mu am fu ñu la ko xamee, sa image de marque la, te nit du yàq image de marque am. Moo tax demul fenn. C'est son image de marque.
Ayca, ñu tàggatoo ko ak li nga xamante ni jamono ji ku ci nekk yaa ngi ciy àddu, bokk ci li nga xamante ni tàmbali naa dal ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu communication ci wàllu làmb gi ni mel. Gis nañu Moustapha Gueye, li nga xamante ni jot na koo dal ci combat ki nga xam ne moom mooy Reug Reug Sa Thiès. Gis nañu aussi ki nga xamante ni moom moo di Bécaye Mbaye ak Cheikh Sarr bu Sen TV, li nga xamante ni jamono ji ñi ngi leen ciy ŋàññi, di jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg seen kaw. Tey noo jàngatee loolu?
Mais loo wax nit, wax nga ko sa bopp. Gor moomul wax ju ñaaw. Loo wax nit rek, wax nga ko sa bopp. Parce Parce que wax ju baax, wax ju rafet yiw la. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Moustapha Gueye, Bekkaay, kan Cheikh Sarr, kaneen ak kaneen, waxuñu dara lu ay. Nañu xoolante suñu biir, joxante cër yi. Soo bëggee ma fonk la, danga may jox li ma moom ci yow, muy cër bi. Su ma bëggee nga fonk ma, naa la jox cër bi nga moom. Waaye wax ni c'est pas la fin du monde. Ndam li génnul Sénégal. Et puis nañu bàyyi xel ni yooyu du dara. Sport day am vainqueur, am vaincu, am match nul. Lenn amu ci dara, ñaawu ci. Bu ñu ko ñaawal, Reug Reug doomu Bekkaay la, doomu Moustapha Gueye la, frère Cheikh Sarr la, ak ñeneen ak ñeneen. Am na ñu xam ne dafa neex ñu ñëw, am ñu xam ne ba mu neexul ñoom ñoo togg di defar ba mu baax. Kon na ñuy bàyyi xel ñooñu. Sa nit boo ko gisee ci lenn loo xam ne daf koy yàqal, wax ko ko, wàññiwul dara. Danga ko dimbali, parce que bu boobaa dana xam ne lii nga ko wax dëgg la, mu retiré ci les grandes lignes, defaru ci ba mën ci defaraate. Loolu rek la, du laneen.
Papa, ak li jot a xew, est-ce que du jot a du mun a tënk seen liggéey, yéen ñii di communicateur traditionnel?
Li jot a xew lan?
Ci kàddu yi ñuy wax di ŋàññi Bécaye
Waaye yow ba mooy àddina ak coow am, àddina ak coow ànd, ci làmb ak coow ànd, àddina ak coow ñoo ànd.
Ndax ëllëg di ngeen sañ a wax comme ni ngeen.
Kan moo lay teree wax? Bi la Yàlla jox làmmiñ, jël 32 bëñ wëre ko ko, jël ñaari tuñ bu kaw ak bu suuf, muy sàkket bi mu ëmbe ko ko. Mais comment soo gisee li nga war a wax doo ko wax? Lan moo ci ne? Ñoom waxuñu, du ñoom ñoo wax, àddinaa wax. Mais gis nañu écran géant bi, gis nañu yi daw ci télévision, gis nañu yi daw ci réseaux sociaux yi. Nañu rafetoo te bàyyi ñaawoon ñaaw, lu ñaaw li ñuy yekkante suñu biir. Warul mën a ne, warul mën a ne. Du lu ñaaw loo mën a waxal Bécaye, du lu ñaaw lu mu la mën a waxal. Mënoo ko waxal Moustapha Gueye, mënoo ko waxal Cheikh Sarr, ñoom mënuñu la ko waxal. Man mënoo ma ko waxal, mënuma la ko waxal. Bu ma la ko waroon a mën a waxal sax, duma la ko waxal. Ki la wax lu ñaaw, bul ko tontu lu ñaaw, lu ñaaw fay bari. Ki la wax lu ñaaw, bàyyi koog lu ñaaw la muy wax, nga téye sa làmmiñ, téye sa bopp, bàyyi koog lu ñaaw, àddina àtte leen.
Gis nañu Modou Mbaye moom mi nga xamante ne da doon défendre papam ginnaaw bi nga xamante ne Mais dañ ko doon saaga, tàmbalee wax ci anam bi nga xamante ni ca la juddoog lépp ñu dàmbale ko wax.
Mais doom bu défendre bàyyi, kan lay défendre? Mais non.
Est-ce que gis nga ni loolu yoon?
Xoolal, dama ni yooyu yëpp du dara. Yooyu du, xam nga, man mën naa ci bañ a intervenir, mais dama ci intervenir. Àddina audité nañu ñëpp, ñëpp audité nañ leen, wala ne leen nii tëj la rek moo des. Koo waxal benn, xamal na la fukk. Waaye man soo ma waxalee lu ñaaw, man duma la tontu, parce que lu ñaaw soo ko waxee, lu ñaaw rek lay jur, lu ñaaw rek lay jur. Lu ñaaw day ñaaw di bari rek. Mais boo ma waxalee lu ñaaw, ma noppi bañ la àddu, waxal la lu baax, mais moo gën. Mi ngi mel ma ni yow da nga bon, nga wan ma ko, man la tey ma wan la ni maa la gën a bon. Bon bon a fay ne y a rien. Ay frère lañu, ay baay ki doom lañu, ay jarbaata ki doom lañu, ay maama ki sët la. Nañu rafetal diggante yi te ba wax ju ñaaw xajul ci sunu biir.
Menace de mort bu ñu def.
Duma dum, je n'ai rien à dire sur ça. Dem leen seeti ko, ngeen wax ko ko.
Merci.
Menace de mort, ku la ko def, loo ko yàq baax na, parce que li wóor te wóor, Yàlla nee na ku la tëkku nga tiit, jéppi naa la, mere naa la. Kan mooy Yàlla ba lay tëkku? Kan? Nañu seetaat yëf yi. Àddina yàggul, yàgg na. Dañ ne yàggul bañ a yàgg. Xam nga sa ñetteelu maam, xam nga ko, sa juróom-ñaari maam, xam nga fu ñu leen denc. Man xam naa ko, kaneen xam na ko. Ay milliards yi at Yàlla tëgg ko àddinaam, àddina di wéy, ñu bëgg a wax àddina Amul solo, yàggul. Bañ a yàgg, nit moo yàggul. Fi ngay juddoog fi ngay génn àddina di wàcc liggéey di wuy ji sun borom, wax fi lu ñaaw xaju fi, def ko fi xaju fi, jëfe ko fi xaju fi, dox ko fi xaju fi. Te ñu nu nee na dañu rafetal lépp.
Jërëjëf.
Fàttali yéen ay porteurs de voix aussi ngeen yu am solo.
Micro.